Valeur bi nga war a am, wala légitimité bi nga war a am, moom Sonko wax na ko. Nee na Macky Sall du ko légitime. Légitimité bi nga war a am lay ñàkk. Gis nga élection yi weesu, même malgré nee nañ 80 nangam député, Sonko avant ñu joxe résultat yi génn def menace. Daal di ne tem dem ngeen génn am ngeen, yéen a ngi fexee di am 82, 83. Du waxutoon loolu. Yéen a ngi fexee am 82, 83 ci député, ñoo ngeen xaar ba ngeen def ko. C'est-à-dire boo ko Macky Sall defee, man ba ko Sonko waxee fii laa publiquement ñëpp di ko dégg, ma ne man de bu doon maay Sonko, du ma kàddu googu du génn ci sama làmmiñ, kàddu googu du génn ci sama làmmiñ, kàddu googu du génn ci sama làmmiñ.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi seetaan Tanim TV, dellusiwaat nañ seen émission bi ñuy wax ku wal mburu tudd ab dëkk. Tey dellusiwaat nañ fii ci Serigne Modou Astou Mbacké ci saamuk sëñ Bara Khourédia. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen delloo nuyu, sëñ Saliou, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp ci chaîne bi di Tanim TV, di nuyu mboolem ñi nga xam ne itam ñoo ne ci liggéey bi nga xam ne moo soxal Sénégal, mooy ko soppi rek.
Sëñ bi, ñu tàmbalee sunu laaj ci verdict bi nga xam ne am na te mu amoon ci Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ñu alamaan ko 200 millions ak li nga xam ne moo di 2 weer yoo xamante ni du ko tëdd. Ndax bi nga ko déggee dal na sa xel ak nan nga ko dégloo?
Waaw, verdict bi de moom, comme ni ko Sénégal yëpp recevoir laa ko recevoir, waaye dama ci amoon benn position boo xam ne mën naa ne man rek maa ko ci amoon. Ba waxoon naa ko, maa ngi leen ko wax léegi avant ngay taal caméra yi. Muy verdict bi mu waddee, man fii maa def naa ci réew mi, maa jëkk a wax ne atte bii France ko atte. Atte la boo xam ne France moo ne nii lay tëddee, mu tëddee nii. Dama la ci jox rek benn misaal. Gis nga sëñ Saliou, ku jàng histoire, jàngal Alxuraan, di ko bàyyi xel, nit ku lay nax ci àdduna mënatul am. Bu fekkee ne nag li nga jàng yaa ngi koy takraar. Soo fàttali ko xisaar bi nga xam ne moom lañ joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono bi nga xam ne mi ngi woote nu bu waga, waa Xuraysi na nañ ko ber, dootuñ jëndante ak ñoom, dootuñ jaayante ak ñoom, dootuñ takkante ak ñoom ay soxna, dootuñ seq ak ñoom commerce, dootuñ seq ak ñoom dara. Ba mujj gi dañoo génn Màkka, ñoom Bani Hashim, dem ci xur ba ca biti. Bañ demee ci xur boobee ba yàgg, ka ñuy wax Abul Buxtari moo toog na waa Bani Hashim nii ñu leen def dafa metti, dafa baax ñu daal di fexe ba dindi xisaar bi, pacte bii ñu leen ñu ber leen. Boo demee ci miimee da nga bëgg Alaaji Maalik di la wax ne bi xatti man sóoru sallat ka fuxoo salalan saxiifatan kata boobu waaye li mu tarimi. Mu ne bañ koy bind pacte boobu, ñu ko bind ci loxol ku ñu wax Mansour. Daal yonte bi ñaan na sax yàlla na yàlla semal ab loxoom. Daal ne kayit la boo xam ne ñoo ko bind ci kaw dëppoo, waaye lépp ak tooñ képp ci lañ ko defoon. Nee na dernier moment bi Abul Buxtari ne lii daa war a dañ, waxtu guddi la jóg guddi. Ba mu jógee guddi gis ku ñu wax Hisaam, ne ko waa lii loo li ñuy def waa Xuraysh loo ci xam, waa Bani Haasim loo ci xam? Mu ne ah, lii de ànduma ci. Mu ne ko ndax bu subaa di nga mën a jàppale ci mu dañ ci penc ma? Mu ne ko wutal keneen rek, boo amee keneen ku ñu appuyé. Boobu subaa dana, bu subaa ñu dajee ca foofa, bàyyi ba mbooloo mépp toog, kilifa yi ñëpp toog, subaa dinaa ko déclaré. Mu dem seet keneen ci ñoom. Comme waxee ko, kooku daal di accepté. Mu seet keneen bañ mat juróomi nit. Ba jël Ousmane, bañ mat cinq personnes. Ba nu xëyee ba ay 11 heures midi, ñu daal di xëy si ba kilifa yi mag yëpp toog, Abi Jahlin, Uqba ibnu Abi Muhayyid, Al-Walid ibnu Al-Walid, et cetera. Ni ma ko mën a limee rek mooy kilifa mag yëpp toog. Abul Buxtari daal di jóg ne, daa jóg ne man yéen a ngi nii di ber waa Bani Haasim, di leen xiifal, di leen maral. Lii moom du ma toog li fekk dama xotti kayit ba ngeen bindoon ca Kaaba ga wékk ko fa. Ba mu waxee loolee, Usmaan daal di jóg, Abi Jahl daal di gestu, daal ne lii de aw fen la, ko waxoo dëgg. Pacte bi day wéy. Bi mu waxee loolu yi, maanaam ke Usmaan jóg daal di ne li Abul Buxtari wax mooy dëgg, ku wax lu dul Abul Buxtari wax waxoo dëgg. Keneen jóg ba ma cinq personnes. Xam nga lu Abi Jahl wax? Dañ ne lii waxtaanu guddi la. Dañ ne lii waxtaanu guddi képp la. Ba atti ba mu dee, dama ne lii waxtaanu guddi la. Parce que waxtaanu guddi la mooy dafa mënul nekk. Sëñ Saliou, xalaatal bu baax a baax. Gis nga le 16 bi Sonko njëkk a woote ne maanaam ndax pare ngeen pour guerre? Gaa yi ne ko waaw. Loolu la wax, n'est-ce pas? Mu daal di wàcc ne nañ ma gunge ma dem. Te moo ne boobu day amoon na ay sens. Sens yi am mooy maanaam procès boobu mënoon nañu ko renvoyer, parce que benn yoon képp lañ ko renvoyer, te may nañ la ci droit nga renvoyer procès trois fois, n'est-ce pas? Kon boobu mënoon na ci am renvoi. Li tax kon mu jël ko ay risque, jël ko def ko risque yoo xam ne mënul ñàkk nit ñi génn manifester jàppale ko. Beneen ba ci des muy troisième renvoi, mooy que dernier renvoi. Te boobu ba tey am na ay chance pour nit ñi pour ñu renvoyer procès, waaye taxul mu jàpp ci lu sens boobu yi. Daf ne rek na ñëpp ñëw, teewul nit ñoo ne mu njëkk ba nga xam ne tey moom renvoi mënut na am, atte neex naqari atte rek ay am. Wuute wut, waxul dara, toog fi mu toog ne ginnaaw suba am naa rendez-vous la wax. Am naa rendez-vous ci tribunal. Toog këram, malgré nag feebaroon na, loolu mën nga ma ko wax. Malgré nag yoroon na benn certificat médical, loolu mën nga ma ko wax, et cetera. Yooyu yëpp mën nga ko wax. Ne maanaam mën na ko empêcher ba du dem, waaye man pour man loolu mën na ko bañ a empêcher, parce que 10 jours la ci certificat médical bi. Te certificat médical benn fan moo teewoon mu mat.
Mooy le 30 bi, le 31 la waroon a jeex. Kon moom bu muy jiwut jëlul affaire bi ci ay risque. Macky Sall aussi la même chose. Maanaam gars yi nga xam ne ñoo ko daan communiquer ci télévision ak rajo yi, soo gisee jamono boobu seen communication dafa wàññi ko. Xam nga ne la soo gisee même bi verdict bi waddee, gisoo ci benn commentaire ci waa kër Macky Sall. Après nga dégg ñu ah doo déggoo ci benn commentaire ci waa kër Macky Sall. Parce que moo waxee mooy gisoo communicant boo xam ne communicant bu sérieux la ci waa kër Macky Sall yi, ku communiquer ci mbir mi am ci war a communiquer. Dinaa la wax liñ ne appel procureur bi, dinaa la wax leen appel Mame Mbaye Niang bi ak conférence Mame Mbaye Niang bi ak yu ci aju, pour nga xam ne Sénégalais yi, c'est-à-dire mooy sëñ Saliou, man Sonko laa àndal, moom laay jàppale ci lépp, waaye man agguma ak moom ci foo xam ne dama ko jox sama xel fu ko neex jëmee, agguma ak moom foofu. Tey itam duñu fa mas a àgg man ak moom. C'est-à-dire mooy man pas-pas akum xel moom, Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak alxuraan képp laa ko dénk. Maanaam fu ñu jëmee fa la. Ku dul kooku moom dañuy ànd ci xalaat ngay teg.
Kon Sëñ bi, li nga bëgg a wax lii am na déggoo ak Sonko.
Bi am na déggoo, loolu man kenn mënu ma ci dindi parce que am na dégg mooy avocat man ba ma ko waxee booba Sénégal kenn waxagu ko.
Atte bi.
Ma jot ay appel ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ne ma li nga wax amoo ci ay preuve te dégguloo ko fenn. Ñu bari di ma wax loolu de. Ma ne leen nañ leen dox. Ba ñu xëy ci suba sax, Le Monde bind na ko ne cinq MSR élision nañ leen Sénégal, ñu ñëw fii ngir négocier. Le Monde moo ko bind. La te ko xam
Kon kay loolu bu fekkee loolu lu kii la, lu ñu doon avocat Sonko bi jóge France, kon lu ñu ko doon dàqee?
Kooka amul information. Kooku moo amul information. Encore une fois, moom ci jëmmam bi mu xëyee, moom maître Blanco nee na Macky Sall le 23 mars envoyé Élysée, envoyé nañ fi cinq émissaires ngir ñu toog ak yow, dem nañ sa palais, ndax Macky Sall looloo ko weddi. Wax na loolu, n'est-ce pas? Te ñun ñëpp dégg nañ ko, moo ko wax. Léegi nag avocat Sénégal ak avocat France bokkuñu. Juge Sénégal ak juge Sénégal ak juge France bokkul. Citoyen Sénégal ak citoyen France bokkuñu. En président Sénégal ak France bokkuñu. Gis nga ñooñu, France, juge bi, loi da koy tënk. Président bi amul droit di jël kàddoom di ko doxal ci dox ci di ko dugal ci système judiciaire bi. Gis nga France, lu ne mën nañ ko manifester, lu ne mën nañ ko xulul, lu ne mën nañ ko xeex, waaye gouvernement bi ñooy conduire système judiciaire bi. Amul benn citoyen français boo xam ne loolu sax nekk na ci xelam. Parce que dëppoo nañ ne même bu fekkee ne système judiciaire bi, ñi ngi koy critiquer, duñ ko jiñ état bi. Maanaam membre yi nga xam ne ñoo composé système judiciaire bi lañ koy teg. Loolu nag justice ci misaal dadul juba juba jub ba kenn du ko contesté. Ba ci bu yonent bi di ko yoroon sax, am nañu ko daan contesté. Parce que li tax ñu koy contesté, am na koo xam ne jëm muy contesté gi muy contesté justice mooy li muy def lu dul noonu, justice ko teg ci yoon, kooku moom loolu lay contesté moom. Am na koo xam ne moom li muy contesté justice dëgg dëgg, justice daa jaarul ci yoon. Maanaam mooy ñaari contestation yi toujours day am ci justice. Waaye benn bi moom dafa positif, mooy ki nga xam ne moom day nekk ci lu dul yoon, ku ne xam ne moom li mu nekk du yoon, muy contesté justice parce que justice dal ci kaw. Koo xam contesté bi muy contesté justice amul problème. Ki nga xam ne nag moom day contesté justice parce que justice daa jaarul ci yoon, kooku boo dee xool am na plein droit, te loolu lu yàq am réew la. France, avocat bi dafa amul droit toog di accuser directement Macron, naan ko yebal nga cinq émissaires Dakar. Loolu xalaatu ko di ko wax te amut. Ko xam France ak na muy doxee, nga xam Amérique ak nañuy doxee, amul seen avocat wala seen juge bu ñemee accuser état bi li ñuy wax ay wax yu mel noonu rek.
Macron.
Man nga saaga Macron, man nga ko dóor. Loolu man ko def parce que gis nañ ko. Loolu garaaw fa ci ñoom. Waaye li fa garaaw dëgg dëgg garaaw mooy ngay en tant que yow homme judiciaire bi mu doon avocat international, docteur en droit et cetera, ku nekk ku am représentativité ci partout dans le monde entier, nekk membre ci wax Cour pénal international. Kooku dafa nekk nit ku sérieux koo xam ni du jël ay waxam di ko wàccee ka sànni. Su toogee wax ne da ngeen fa yebal cinq MSR fii Sénégal, kon man laa waxoon ñëw na. Man ba ma koy wax booba, man amul fu ma ko dégg wala fu ma ko xamee. Xam nga fan laa ko liiree? Dama ko liir ci histoire.
Histoire.
Ci histoire taarix ci laa ko liiree. Bi ma gisee ni mbir mi tëddee laa ne lii luñ négocier la. Léegi nag négociation parfois dana baax, mais parfois du baax. Xam nga boo gisee maître Blanco waxtu wu ne muy wax te déggoo benn avocat Sonko bu taxaw di wax naan lii du yoon nangam ak nangam. Te boobu ba tey c'est le minimum mat na 5 jours boobaak léegi. Léegi nag sëñ Saliou, day mel ni kon ñun na Sonko nekk candidat la ñun xeex. Te avocat bi moom li nga xam ne tubaab yi fii laa koy waxee say boo ñun ñëpp ñu xam ñu wax ko xam dañoo yëmut ak ñun, te yaakaar naa ñu yem ak ñun lu jafe lay doon. Xam nga foo koy xamee? Avocat maître Blanco bi nga xam ne bi mu dugg ko ci dossier bi yàggul. Heureusement taxawul sax ngir plaider. Moom li mu gëm mooy droit ak i loi ak yu muy appuyer pour avancer, pour ne mbir yi nii la tëddee, naa la tëddee. Moom nee na yor naa mboolem preuve yoo xam ne leer na ma ne su ma ko tegee ci taabal procès bi mën naa ko annuler. Loolu yi moo tax France déggoo ak suñu waa réew ne bu mu dugg ci réew mi, parce que deal.
Doon wax ne nag daf doon menace ak di président bi ak di offensé.
Très bien.
Loolu moo tax ñu kii ko ñu.
Léegi sëñ Saliou, xam nga loolu lu ñu ko waroon a fajee? Dafa menace ku ne ca àll ba di menace sam réew kay ak di saaga sam réew ba dugg sam réew, jàpp ko. Da nga ko war a jàpp. Bu doon dëgg la ñuy wax, dañ ko war a jàpp, àtte ko. Ki def lu dul yoon dugg cim réew, da nga ne ki newul def lu dul yoon sax nekk cam réew, nga war ko faa fekk porte plainte ko foofa. Waaye Yàlla dina ko amatal ba mu dugg sam réew. Da nga war a sant, da nga war a sant. Yow da ngay fayu ak tooñ. Sëñ Saliou, tey bu la ni bu nit jëloon sa alal wala wax lu ne wala mu wax lu la néewut, dox ba dugg sa kër, nooy def?
Da nga koy jàpp
Da nga koy jëflante. C'est-à-dire mooy yow nit ki ne nga dalaa def lu neex wala mu wax la ko, mu dox dugg sa kër, nga génne ko. Loolu xel, xam nga nit ñi nañ wax ak ñun. C'est-à-dire xam ne ñun ay xel lañ yor.
Waaw, gars yi tooñ fii de, nga xam ne dañoo sénégalais leen tooñ fii, tooñ bitim réew. Tey ñu ngi leen di interdit, ku ca ne cëpp ci menn réew dañ lay jàpp.
Est-ce que amul sax ñu jonni ba jëlee leen indi? Am na ñu jëlee, n'est-ce pas? Waaye léegi kii la kii wax saaga sa président bu dugg ci seen réew nga embarqué ko mu dellu. C'est-à-dire kooku ñun day mel ni daal ñun daal ana suñuy xel léegi daal.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, ana suñuy xel. Ba mu ñibbee nag, moom mi nga xam ne moom li mu jàng la gëm ci dans les normes système judiciaire ci lay dox. Moom dafa continuer di dal ci kaw état France, di dal ci kaw état bu Macky Sall, di défendre client Sonko. Xam nga tax muy def loolu? Mooy dafa am ak Sonko liation bu ko lié, mooy da ko wuulu def ko avocat, mu di ko fay xaalis, mu di ko défendre. Moom ko li mu gis mooy da ko war a défendre ci partout dans le monde yu mu am rek, ci yoo xam ne luy Mooy bu am da koy def.
Mooy bu am rek.
Xam nga ma moo tax mu koy défendre. Dafa gis ne Macky Sall mi adversaire Ousmane Sonko la, tey lu ci bari moo ko teg. Moo tax mu dal ci kawam waxtu ne. Gis na ni itam Macron aussi la même chose, koo xam ne la day appuyer tout le temps politique sénégalaise bi. Xam nga wax na ko. Nee na voilà, nee na yéen France da ngeen dugg si système politique africain bi, da ngeen jël seen ressources naturelles, wax yu bare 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 ngir te moom daaw ko wax parce que ci lii la ko waxee, ndax dafa def ne lii fii bu fi jaaree mën naa gagner procès bi. Léegi nag ñun sëñ Saliou, xam nga lu ma jaaxal? Ñun dañoo gis ne Sonko daan nañ ko, waaye daan bi ñu ko daan teewu koo dem présidentiel. Ñun ñëpp kontaan nañ, daal di tàccu. Léegi nag man damaa gis ne man damaa d'accord, maa gis ne man Sonko daa deful dara bañ koy daan. Ndax man damaa gis daa deful dara bañ koy daan. Deful dara parce que Mame Mbaye Niang, nañ leen waxante dëgg. Mame Mbaye Niang ba muy démissionné bisu dimanche ba, toogul lekk ceebu jën mu tànk mu démissionné. Mame Mbaye Niang, rapport bi pré rapport la, xam nga du rapport. Bu ne moom nee na rapport amut. Doo ko mës a dégg mu ne pré rapport. Parce que pré rapport moo am. Gis nga juste Samba Laobé, bi ñu defaree rapport ba pare, pré rapport ba pare, da koo jox maanaam ministre des finances. Mu jox ko Amadou Ba, mu jox ko Amadou Ba. Mu ne ministre des finances, xam nga. Mu jaar ci 15 personnes, 15 autorités yoo xam ne ba mu jógee ci présidence la dem. Ba mu fa jógee ba ñoom ñëpp dañoo waroon a vérifier xool, après bu dikkaatee ci Samba Laobé bi def enquête bi, mu door a signé bi signature am. Mooy tax mu tudd rapport.
Moo tax mu tudd rapport.
Waaye nag avant muy signé nag daa faatu. Avant muy signé daa faatu. Avant muy signé Loolaa tax rapport, waaye pré rapport am na.
tax rapport amul.
Signature am dong moo ko ci tudd rapport.
Waaye nag Sonko moom moo wax ne am rapport am na, mi ngi nii ma téye.
Voilà, Sonko dafa def li ñuy wax saqful lisaan la def. Maanaam daa waroon wax pré rapport, daal na rapport. Waroon wax ICF, daal na ICE. Xam nga la maanaam li mu wax lépp, c'est-à-dire tur yi la jaawale tur yi. Waaye li muy wax am na. Pré rapport am na te Mame Mbaye Niang du ko weddi. C'est-à-dire mooy signé gi ko Samba la waroon signé mooy tax mu am li ñuy wax valeur juridique.
Mais sëñ bi, yow lii nga wax, yow rek laa mës a dégg nga wax ko de.
Man lu leer laa la wax. Valeur juridique la waroon am. Xam nga Samba bi affaire bi day dem. Parce que day dem ca Mame Mbaye ne ko Mame
Mais amul ku ko remplacer bi mu faatoo kii.
Même bu ko nit remplacer kooki, il faut révision la ñuy defaat.
Ah.
Dañuy wëlbatikuwaat tàmbali. Pour mu wéraat, faaw dañuy demaat defaat ko. Daal di commencé waat di début à la fin. Léegi nag Mame Mbaye Niang, même rapport bu amul. Pré rapport moo ko tax a démissionné. Pré rapport boobu moo tax mu daal di mere Amadou Ba 6 weer. Pré rapport boobu bii moo tax moom mu toog ne moo toog ne rapport amul. Nous sommes d'accord, rapport amul. Mais le Prodac ci boppam, maanaam jëmmi procès bi ci Macky Sall tegoon la amu ci benn bu réussir bu dul ñaar. Ñaar ñoo ci réussir. Ñaar ñoo ci réussir. Dégg nga ba tàyyi journaliste yi ne la Macky Sall mere na ko mere moo xam ne suur bi nga xam ne defee na ba def na ak ñoom, maanaam conseil des ministres wax na ak moom ba egg ci maanaam mar détal, wax na ko lu ñaaw loo xam dañ ne Amadou daan mi ne Mame Mbaye Niang lii moo di dàqam. Ñu bari ñoom ci ñoom loolu lañ gëmoon. Pré rapport bii mooy li am. Pré rapport mooy li ngay gis ci internet muy wëndeelu, mooy li Sonko doon wax yor ko. Léegi nag pré IGF ak ICE boobu wax na ci la Sonko jaawale. Ñu daal di koy daan ci lii ñu ko daan. Parce que léegi Sonko moom dama naa day dem présidentiel rek. Léegi baax na. Léegi nag lii nii, nañ dem, dana am lu mu leen jural. La nañ ñoom ñu ko accepté nii nii, bàyyi lii mu jàll nii.
Ñu ngi koy jural.
La mu koy jural rek mooy tey, ah oui, dana leen jural dara. Si joxe na dogal, gërëm nañ ko, ñoo ñëpp a ngi toog seen i kër. Su ëllëgee ba si waxee leneen, suñ demee ci ay élection, ñu ne keneen gagné élection yi, ñoom ni ñuy def fi ne gis nga si boo ko wóoluwut, sax ñàkk wóolu goo ko ñàkk wóolu, da ngay leroog moom di ko wan ne ko wóoluwuma la tey, wóoluwuma la ëllëg.
Fooy jaar, fooy jëm.
Fi ngay jaar mooy 2 at ànd nañ ko ak moom.
tam fooy jaar.
Bëgg ko àtte. Saa su ñu yëkkatee patriote ne leen teg leen. Ba ci biir teg leen lañ leen war a wax. Teg leen, gis nga lii. Seen problème ak Sonko ci wàllum système judiciaire, dem ci yoon ak xañ ko mu dem ci élection, loolu dootu am, jeex na. Élection moom dana ci dem.
Waaw, dana ci dem.
Xam nga dana ci dem. Amul benn problème. Waaye bu ca demee, nañu dem ñu xool. Buñ ca àggee rek, man lii ma leen waxoon ni ci ngeen xam ne def nañ erreur. C'est-à-dire dama leen waxoon ne la 30 ci lay guerre bi di jeex. Guerre bi nag jeex na. Li tax jeex na mooy dootu leen gën, dootu leen xuloo, dootu leen xeex, dootu leen manifester. Waaye ni ngeen ko jeexalee moo baaxut. Da ko jeexalee moo baaxut moom Mame Mbaye Niang.
Mais nag sëñ bi, kii dinañ kii de nu mu tuddati, élection maire yi fi am ak élection député yi, Gars yi ñoo joxe verdict bi te ñëpp dañ koo nangu, te it yanu même bu yenuwut maanaa dëgg-dëgg tamit, ñëpp ci war a d'accord ni mu demee, d'accord nañ ci da Macky Sall liñ ko sédd bariwul de.
Waaw, xam nga sëñ Saliou, da cee bokk yow mi gañe ay élection.
Waaw.
Ki nga ko seqal ngeen dem ci wàllu justice. Bu justice ne joxe naa rap, joxe naa nii la tëddee. Bu ko ñëpp gërëmee ci lay baax. Ndax Sonko nee na du ma mas a féliciter Macky Sall ci 2019. Xam nga ñi nga àndal dem ay élection, nga jox leen nga ñu ne la yaa ñu gagné. Xam nga loolu dafa am lu muy def ci dans le monde international, daa am lu muy def. Suñ la félicité wul, loolu doo am valeur, nu ñu ko waxeeti, valeur bi nga war a am, wala légitimité bi nga war a am. Moom Sonko wax na ko. Nee na Macky Sall du ko légitime. Légitimité bi nga war a am lay ñàkk. Gis nga élection yi weesu, même malgré nee nañ 80 nangam député, Sonko avant ñu joxe résultat yi génn def menace. Daal di ne tem dem ngeen génn am ngeen, yéen a ngi fexee di am 82, 83. Du waxutoon loolu. Yéen a ngi fexee am 82, 83 ci député, ñoo ngeen xaar ba ngeen def ko. C'est-à-dire boo ko Macky Sall defee, man ba ko Sonko waxee fii laa publiquement ñëpp du ko dégg, ma ne man de bu doon maay Sonko, du kàddu googu du génn ci sama làmmiñ. Xam nga tax du ci génn? Sëñ Saliou, nañ dellu ci alxuraan. Seydina Yanqub dafa xëy, doomam yi ne ko dañoo bëgg nga war ñoo Yuusufa ñu ànd ak moom foofu. Mu ne leen damay bañ till ga lekk ko. Gis nga bañ lijjantee ba yóbbu ko ci àll bañ ko tàmbalee ci teen ba. Bañ dikkee, bu fekkoon ne seen baay xamul leen ne till day lekk, till lay lekk nit. Buñ dikkee moom leneen lay la ñuy sàkk, waaye duñu wax loolu. Duñu wax dafa daal till da ko lekk.
Mais dañ ne till gi moo ko kii.
Parce que moo leen jàngal ni ñuy layee. Seen bi nee na bàyyi leen di jàngal seeni doom aw fen. Ndax Yanqub Gay moo jàngal doomam yi aw fen. Bañ demee bañ sàkkal Yusuf pexe, jëlal seen baay, da seen baay waxoon ne till da koy lekk, moo tax ñu dikk ne ko la in akalahu siibun xusba inna izan la xaasirun. Till lekk na ko, loolu lañ ko wax. Léegi nag comme bu leen seen baay bu leen ko waxoon till maam, bu leen ko waxoon bu dikkee dañaa tàbbal nañ ko dina wala dañ ko wax loo xam ne du fasu daal, du fasu. Waaye comme seen baay ne na till ga lekk na ko, buñ dikkee mën nañu ko till ga lekk na ko, du garaaw. Moo tax yonent bi ne bu leen jàngal seen doom aw fen. Ñaaxu kii Sonko bi mu ne bu ngeen amee 82, 83 député, ba mu waxee loola la mu wax surtout loolu lañ confirmé. Yéen a ngi fàttaliku interview am boobu. Surtout bi su dikkee. Fàttaliku ngeen ko, sëñ Saliou?
Waaw, maa ngi ko fàttaliku.
Loolu lañ confirmé.
Mook bu jonn bi doon wax ne 65 pour kii.
Xam nga buñ jonn boo xoolee moom partisan la. Di jàppale boppam ngir ñu wéralal ko ay kàddoom. Waaye kii moom adversaire la.
Mais ku demagut élection yi tamit di wax ne 65 pour
Waaw, loolu xam nga kooku ak Sonko position yi ñu wute mooy Sonko daa jàkkaarloo ak Macky Sall ngir jëlee ko fi. Kee daa ànd ak Macky Sall ngir saxal ko fi. Moo ngir samp ko fi. Moo tax ñoom ñaar seeni wax da du mën a bokk. Parce que kii ay waxam chaque jour daa war làmboo luy tax sama adversaire néew doole. Daa war làmboo luy tax sama adversaire jóge fi. Daa war làmboo luy tax man ma am li ma bëgg. Loolu nag dadul ànd ak nga di ko xalal yoon wi muy jaar ngir coob la, yoon wi muy jaar ngir sàcc la, yoon wi muy jaar ngir mboxum et cetera. Léegi nag accepté nañ atte boobu malgré jàll na, waaye jàll gam jàll Sonko gërëmul atte ba. Moo tax légitime xam nga, waaye atte bii nag ñoom dañ ko gërëm.
Waaw, léegi sëñ bi ñu gàttal laaj yi ñu ndax yin war a laaj ñu kii. Ñu gis ne bi atte bi daana, maanaam avocat Mame Mbaye Niang bi dëkk fa bi ñu jóge France moo njëkk a wax ne Sonko mën na dem élection.
Loola France dafa organisé. Dafa organisé mooy dafa yabal France dafa organisé. Dafa yabal ay émissaire am ñu ñëw négocier ak Macky Sall. Am na ñu ne toog nañ ak Sonko 2 heures de temps. Loolu awma ci taxawaay bu leer, waaye am na ñu ko wax ci ñoom. Ne toog na ak ñoom ak Sonko deux, même bu ñu toogut ak Sonko 2 heures de temps, Sonko moom am na information moom. Parce que moo tax mu doxee ni mu doxee, ndax ni mu doxee daawu ni doxee. Te ni mu doxee ci yombal mbir yi itam, boobu risque yi ci la ëppee woon, te taxul moom éviter risque te waxul kenn dara. Léegi nag avocat Ah.
Mais nag Sonko wérut woon moom. Wérut woon laa wax.
Xam nga d'accord, mën na bañ a wér. Waaye ba mu nekk ci hôpital ba ca la gënoon a wéradi. Te teewul wax na soxlaam. Ba mu nekk ci hôpital ba ca la gënoon a wéradi, teewul wax na soxlaam. Bi mu génnee itam waxaat na soxlaam, defaat na beneen conférence de presse pour répondre procureur bi. Am déet? Léegi nag après lam nam waxee wax bi ni mu ko waxee daf ni gannaaw suba am naa rendez-vous tribunal. Loolu la wax jàll.
Waaw, loolu rek la wax, waaw.
Voilà, ci lu toll ni ci loo xam ne nit ñi xeex nañ ci ay plusieurs fois. Ci loo xam ne nit ñi sax am nañu ci faatu.
Mais nag contexte bi bokkut, bii day contexte koor nag, te koor yow yaa waxoon ne ñu bañ a woor ngir défendre ko kii bi, procès bi, te loolu gëw ma ne ñëpp fekk si nan la ci loolu comme ñu défendre.
Waaw, waaye ci biir koor gi moom bu fekkoon daf ne ginnaaw suba am naa rendez-vous, waaye koor gee tax bu leen ñëw. Waaye précise wut, waxul koor. Bu ne woon koor gee tax, kon bu leen ñëw, kon ñu mën a xam ne koor gee tax ñëwuñ. Xam nga la, waaye moom bi mu wax daf ne am naa rendez-vous ginnaaw suba. Te ko yow comme ki nga ko seexal moom ba ñu la atte ci weeru koor, wuru laa tee bañ yooyu itam nga défendre say àq ak say yelleef ak say droit. Koor gi amul lu mu empêché nit ñi, amul lu mu leen yàqal. C'est-à-dire mooy ka leen daan woo moo leen woowut. Loolu rek la. Ka leen daan woo moo leen woowut. Dégg nga?
Léegi ok, léegi sëñ bi, kon ñu ñëw ci laaj beneen bi ci topp mooy 4 avril bi, déglu nga discours président Macky Sall bi?
Waaw, déglu naa ko ndeysaan. Yërëm naa ko lool, ndax xam naa ni ma niroo rek mooy koo xam ne la gore. Li ma doon wax mooy barke dem ñu ne ma ci lay def déclaration candidature, ma ne leen du ko def.
Xalaatu ko. Macky Sall, Sëñ Saliou, bindal denc. Doo dégg mukk mu def ne man dama man candidat la. Du ko wax, du ko mas a wax, te dana dem ba doon candidat. Waaye du ko
Mimi Touré nee na bu ñuy déposé kii yi ak kii ci la koy wax xañ na.
De du ko wax sax. Dañ koy def boobu. Xam nga ñoom si misaal. Daa am lu ma laaj léegi ci avocat France bi. Dañ ko ne boo demee, buñ génnee ci salle bi ñu doon attee rek, yow gaawal def discours d'apaisement, mooy gaawal ne Sonko day dem présidentiel. Ndax ki ku bëggoon a génn doo génn. Moom loolu la ko Élysée sant moom.
Kay xaw ma lu ci yoonam moo tax ma.
Li ci yoonam mooy avocat la boo xam ne yow yaay défendre Mame Mbaye Niang.
Waaw.
Nag yow ban faveur la Sonko am ci yow ba nga koy Pour nga xam ne waxtaan lu ñu wax ba déggoo la, waxtaanu guddi la.
ba nga koy wax naa ko nangam.
Waxtaanu guddi la. Léegi comme li nga laaj, dafa Macky Sall dafa wax procès yi mu def ba pare. Mooy police yeeg ak gendarmerie yi mu def ci ba ci lim na yu bari yi mu jot a def, ak yi mu nekk di ko def, ak yi muy bëgg a def. Waxaale na sax Prodac, xam nga lu tax waxaale na sax Prodac ne liñ wut, liñ am ci ay liñ employé nangam ak nangam. Xam nga lu tax ma dugg ci Prodac? Dafa gis ne Prodac waxtu yi mooy waxtaan wi. Waxtu wi six am na ci Mame Mbaye Niang am na benn dëgg ci kaw Sonko. Loolu tax mu ëndaale ko. Léegi nag li ci gën a grave mooy nee na doole ju nit mën a yor, moo xam ak fu doole ji nekk, ak lu mën a toll, pare nañ pour waxtaan ak yow. Loolu Sonko ko moom. Loolu la wax de. Nee ak fu doole nekk, force nekk, Macky Sall dane li mu gëmoon mooy force reste à la loi, loolu la gëmoon. Waaye gis na ne yeneen force am na. Force yi mooy ndaw ñi. Boo xoolee discours bu dee 100 baat, 95 baat yi mu wax yëpp ndaw ñi la waxal, jeunes yi rek lay wax. Ndax gis na ne jeunes yi actuellement ñoo ñi taxaw temm ci Macky Sall abal leen. Te moom fasagut yéene abal leen, ndax waajur doon jekk ngir bàyyi leen seen réew. Léegi nag yi mu wax nii yëpp en tant que discours, gis naa dafa tàngal ceeb. Non, tàngalul ceeb tey moom, tàngalul ceeb tey moom. Discours d'apaisement dëgg la indi, boo xam ne ndaw ñi la gis na ñoo ñi koy ñooy dox diggam ak mu mën a présenté wu, ñooy dox diggam ak mu mën a faluwaat, ñoo tax itam na li mu daan teg fii ci kanam nit ñi ngirum dëngte yooyu yëpp mënatu la jàllal ngir ndaw ñekk koo xañ. Wax na di wàllu sécurité yi mu wax ci yi mu def ci Sénégal, wax ci BRT bi ak TER bi et cetera, wax ne dana def xawma 150 bus, wax na sax fii mois de mai bi bus yi bees yi dina ñëw et cetera. Waaye yooyu yëpp c'est pas important. Gis nga aw nit boo leen dee liggéeyal te mayoo leen jàmm, liggéey ba duñ ko gis. C'est-à-dire nit loo ko
Tey 2020, 2021 ca kiiwu Sonko ba, discours am boobu dafa wax ne ndaw ñi dégg naa leen, dinaa fexe ñu kii.
Waaw, xam nga
ndax loolu rempli woon na ko ba nga mën ko
Non, discours boobu dañ ko forcé woon. Discours boobu dañ ko forcé rek mu wax ko. Ne ndaw ñi dégg naa leen, ndax la nga xam ne ndaw ñi dégg naa leen jox dañ ko wax waxu ko mooy bi mu weesoo mu tegu ci un mois, mu organisé ne day def emploi des jeunes ca centre conférence internationale ba Abdou Diouf. Daal ne la fa amoon dootu fi amaat, te loolu ndaw ñaa ko defoon. Mu ne woon ci mais weer ci ginnaaw dégg naa leen. Ñu tegaat ci lu matul weer, muy tëkkuwaa ndaw ñi noonu dégg naa leen. Kon déggu leen. Ndax booba dañ koo gëmaloon Sëñ Saliou ne ko dañ ñoo bett. Dañ ñoo bett, dañ ñoo bett.
Couvre-feu bi moo taxoon nag ndaw ñi génn.
Léegi ndax dégg nga ñuy wax baat boobu?
Dafa amoon da amul, waaye jegewaat na ko de lii fi amaat fan yi.
Ah, am na, xamul tax am na. Mooy atte ko lañ bëggoon te atte wuñ ko. Am na mooy mennum Dakar. La mboolem la fa lakkoon lakkaat nañ ko. Te mënuñ ci dara. Lakkaat na ci raison yu bari te mënuñ ci dara. Pour nga xam ne la fa amoon du fi amaat. Gis nga mu réew, xam nga lan moo koy doxal, Sëñ Saliou? Mooy gis nga boo amoon 10 policier képp mën naa di jëntim réew ci bu réew ma tegoo ci yoon nag laa wax. Bu tegoo ci.
Waaw, léegi sëñ bi, ñu dem ci kii nu mu tuddati, ci 4 avril bi, invité woon nañ ci opposition bi waa Yewwi Askan Wi ak Mimi Touré, waaye ñoom ñëpp dañoo delloowaat seen leetar ne duñ ñëw.
Waaw, xam nga loolu ñoom, man loolu laa doon séntu ñu def ko. Bu ñu defoon leneen lu dul loolu itam, man ma xeeb leen lool. Ndax Macky Sall bi Yàlla dogal ñu fal ko ci mois de mai, mois de mars dañ ko njëkk a fal fii Sénégal. Teguñ ci ay fan yu néew ñu yegg ci mois d'avril. Keroog boo seetloo Macky Sall, feet boobu def ko. Da koo sewal, wàññi ko. Daal di ne tuuti la ñuy def feet gi. Bi mu tàmbalee avant midi une heure jeex na. Raison yi sax presque kenn defu ko woon. Lépp da ko woyofaloon parce que booba mu ngi door a dugg ci nguur. Xamul luy nguur. Jàpp na lu dul jeex la. Léegi nit ñi gënoon a bëgg daan ko xaar chaque année. Macky Sall daal di koy minimiser, foyee ko ngir jàpp ne loo xam ne la du dara. Yëmu ca, boo xoolee ayat ci ginnaaw am na benn organisation, du ayat sax yàggul. Am na benn organisation bu ñu doon def fii ci centre de conférence internationale ba Abdou Diouf. Yaa ngi dégg? C'est le minimum loo xam ne la. Réew yu bari dañu fi doon ñëw ak i maire. Barthélémy Dias mi maire bu Dakar. So est-ce que amutoon droit pour ñu invité ko fa? Ba loolu ñu ngi ko doon ñaxtu, n'est-ce pas?
Waaw.
Invité wu ko woon parce que mi ngi ci adversité politique boobu ak moom. Léegi nag tey jii gis na ne adversaire politique yii nga xam ne ñoom la ko seqaloon, ci animosité la doon doxe ak ñoom, ci ak jaay doole la doon doxe ak ñoom ak force. Utilisé na ko ba sonn. Jeexut. Xam nga léegi lu ci des? Liation li ñuy wax accord de la paix. Ci la bëgg jëm ak ñoom, mooy li nga xam ne ci misaal yent bi woote waa Màkka, waa Màkka di ko gàllankoor, di ko gàllankoor ba sonn. Xam nga nu ñu defa? Dañ ko ne léegi d'accord na, Yàllaa la yónni. Waaye bu julli jotee ci Kaaba gi danañ ànd ak julli, waaye ñun ne bu ñu fajoroo màggal xërëm, ñoo ànd ak ñun màggal xërëm yi. Macky Sall foofu la bëgg a woo leen ci fête indépendance. Gis nga bu leen fa wooyee bañ bokk benn baatoo ku mel ni man, maanaam problème bi muy jëkk am mooy ñii lu leen Macky Sall doyee fii ak lan la waxtaan ak ñoom biig ba tax ñu bokk ci benn daje bi toog te mos leen cee invité nag. Bu demee ba nga xam ne mooy dernier am.
Mu doon leen cee bëgg invité. La mu bëgg mooy dénigrer leen, yàq seen image, kenn bëggoon a def. Ñoom ñu yow te ñoom gis
bëgg leen yootaan ba nax leen ba yàq seen kii nag daal di taxaw.
Ba yàq seen affaire daal taxaw na de, comme ni Abdoulaye defoon Idriss Seck. Loolu donc la leen doon doy. Ñoom nag heureusement comprendre nañ ko, bañ nañ. Waaw, moo tax man ñàkk dem gi ñàkk dem, gis naa ne vraiment c'est très am na solo. Waxoon naa fii ne 3 avril bi jëloon manifester nañ ko bàyyi. Heureusement ñoom ñëw nañ, bàyyi nañ ko.
Bàyyi nañ ko.
Am na solo. Li tax moo am solo mooy gis nga nit négocier benn d'une part day am solo. Nga li tax muy am solo mooy nit am na ci yoo xam ne boo ci àggee, soo ko négocier du yàq dara, day baax. Xam nga, waaye nag boo ko négocier nag ba pare, amal honnêteté na dama ko négocier. Waaye négocier ko pare nëbbu ko moom, man loolu d'accord ma ci.
Te Sonko sax doon wax naa 4 avril bi li tax mu bëgg koo def, dafa bëgg a woon Sénégalais yi kiyam rek, dooleem ak yooyu.
Waaw, Macky Sall moom fii laa la ko waxee, sëñ Saliou, dootul génn force di ci xeex ak Sénégalais. Dootul am mukk. Kuy jàngat di xalaat, Macky Sall dootu ko def. Yaakaarutul force ngir toog fi. Yaakaarutul force ngir éliminer benn candidat. Parce que xam na lii lépp mënul dara. Xam nga jamono bi lu mu dese mooy jéem a naxanteeg nit ñi ba baa mu ci mën a génn. Nem ciy génne nii rek la. Mooy mu dem ci jàmm. Mu dem ci jàmm joo xam ni après gannaawam kenn du ko topp. Gis ngeen atte bii jàll, ñu négocier ko. Sénégalais yéen ñëpp dañ ko minimiser. Bàyyiwu leen ci xel. Atte bi weesu nii, dañ ko ñëpp dañ ko négocier.
Mame Mbaye Niang day ñàngal di wax naa dama koy kiyaat ak.
Est-ce que xam nga lu ko waral? Liñ naan dañoo négocier. France moo atte bi. Loolu la parquet di jéem a fëggutu di bañ bañ lu. Mame Mbaye Niang loolu lay fëggutu di bañ bañ lu. Mame Mbaye parquet moom boo gisee bañ bañ lu, liñ naan kee ko atte. Loolu lay fëggutu de, mais bindal sëñ Saliou du jur dara.
Du jur dara.
Du jur dara tey la droit.
Léegi Mame Mbaye waaw, Mame Mbaye Niang nee na xaalis bi du ko lekk, képp ku mu jàpp ne war na laa dimbali benn dërëm doo ko ci lekk, da koy jox donga daara yi ak yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñooy ñi ci faatu te Sonko tax.
léegi nag ma
Moom nee na Sonko tax. Ma jàpp ne moom mi pelante moom boppam la war, waaye mu ne Sonko mi tax ñooñu faatu fi.
Ok, léegi sëñ Saliou, loolu discours bi ni ko nit ñi jëlee sax ak man ni ma ko jëlee daa wute. Discours bi mooy Mame Mbaye fi ne ñi bokkal parti sax dañ ko mere.
Waaw, xam nga mere nañ ko de, waaw, soofantal nañ ko de.
Xam nga tax ñu soofantal ko? Maanaam jëm xam nga politicien daa bëgg tout le temps nga nekk sur scène.
Waaw.
Moom nag dafa nekk sur scène actuellement. Daa mel ni affaire moom rek moo fa nekk.
Waaw, dëgg la.
Mame Mbaye, Mame Mbaye Sonko, Mame Mbaye Sonko, xam nga la loolu.
Bés bi kay jeex na sax moom.
Ah, Bés bi.
ma ne bés bi mu amoon. Waaw, ma ne jeex na de xanaa.
Day bañ mu jeex.
Waaw.
Moo tax mu ne day defaat appel. Day bañ bés bi jeex. Moom bés lay wut de. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moom bés lay wut. Léegi bés Mame Mbaye kii bi, Mame Mbaye Sonko ci da ci am ñaar. Benn mooy Macky Sall Sonko, loolu day xaw a wàññi ko. Loolu Macky Sall da ciy bég ci moom.
Waaw.
Ndax am na liet naa bu taxaw di ko jàppale.
Waaw.
Beneen bi ci des mooy aw turam day fës ci média bi. Ay Amadou Ba déggatoo leen.
Waaw.
Dégg Abdoulaye Daouda Diallo.
Déedéet,
déggatoo, déggatoo, dégg maintenant moom ngay dégg en tant que leader. Li nga koy déggee mooy dafa Sonko ki nga xam ne Am na turam moom.
Mame Mbaye amul ay nit sax moom, amul ñu ko topp. Ndax fi mu toll li lay wax amul nit bi mu demee di jéem a baare Ablaye Diop Sarr ci élection maire yeeg yooyu.
Waaw.
Mame Mbaye ñu jël.
Waaye am na turam fi ne nii Sénégal ñëpp xam nañ ko. Am na turam.
Am na
turam boobu nag. Du ko sàggane boo gisee mu génn naan waaw. Boo xoolee xaar kanam bi muy wax sax ku lay jàpp la. Ñu naan man sama njaboot duñ ci lekk dërëm bënn. Boo xoolee discours bi ni mu defee tanaa ko ñàkk normal. Gars yi di ko dal ci kawam naan waa daa yeb waa daara. Ba tax na ñu jàpp ne xaalis bi léwut. Comme gis na ne lee léwut. Léwut léegi comme ñàkk ngelaw mu ñu jox ñun ñu lew. Déedéet, foofu luy lew ak lu ñàkk lew amu fa. Mame Mbaye Niang ci boppam di naan waa daara laa koy jox kooku, loolu débat la nii rek.
Waaw, débat
la, waaye moom xaalis sax du ko jot, du jot dara.
Sëñ bi, ñu ngi ci jatal émission bi. Sëñ bi, bala noo jóg, sëñ Modou Astou Mbacké, sëñ Modou, gis nañ fan yi moom lasaraan bi yaa mel na nga ciy yëngu bu baax a baax de. Bu fekkoon tey ci ni nga xam ne gis nga analyser nga Sonko Macky Sall tey bu élection yi ñëwoon, jàpp nga ne ci sa waxuma analyse politique de, analyse ci wàllu xam-xamu kii, ndax mën ngaa jàpp ne Sonko mën na cee génn?
En tout cas daal Sonko ak Macky Sall moom, la ma ci daan wax laa ciy wax. Xeex la boo xam ne du yàgg ba Macky Sall gañe ko.
Jàppoo ne sëñ bi nag Sonko fi mu toll wala kii armu ñaan ay sëriñ, ñenn ñuy dugg ko xalwa, ñenn ñuy dugg kii, dafa am loolu bokkut ci xeex fi mu toll.
Ah kay, loolu daanaka moo indi xeex bi fii mu toll nii, looloo ko fi indi sax. Ñaan gi nit ñi ñaan, parce que moo ko fi indi. Parce que ñaan googu mooy motiver xale yi. Maa ñaan googu mooy tax bu yàlla bëggee nangul mbiri, day motiver xale yi, xale yi jóg. Daal di jàkkaarloog sa waay. Ñaan googu itam mooy tax sa waay yàlla takk aw fitam dëgëral ko. Ñaan googu mooy tax it Macky Sall daal di ragal, takk daal di ragal. Gis nga alxuraan daf ne: sa ulqi fii xuluubi llaziina kafaru ru'ba. Dana bu ngeen dee bëgg a xeex ak yéefari neen damay feex ba def ci seeni xol tiitaange. Nga xam ne ñoom dëgër laayal taxaw jàkkaarloo yéen dootuñ ko amati. C'est-à-dire loolu moo tax ñaan gi ci misaal lu am solo lay doon, ndax kilifa yu mag yi, man wóor na ma ne Fu Sonko mi toll, lu ci bari ñoom ñoo ko fa yóbbu.
Ñoo ko fa yóbbu.
Lu bari ñoo ko fa yóbbu. Lu bari ñoo ko fa yóbbu.
Sëñ bi, lan ngay yëngu ci xeeti ñaan yi? Ndax yan mën nga noo limal yi nga xam ne xañ na Yàlla may na la ci ba tey ku dikkoon fii wala ku ci jokkoo ak yow, yooyu mën nga koo saafara? Yan la boo ma ci tuddalee yi nga xam ne mën nga ko?
Yu bari te fasanti ko la. Moo yoo xam ne la wax naa la ko, du lii laa ko def. Man yàgg naa 13 at yi, man lii laay liggéey. Lu ma am ci laa ko am. Daf di comme dañoo ne ci analyse politique di xalaat ba li fekk ñu si, moo tax ñu ciy wax di wax suñu xalaat, waaye naka jekk lii la ñuy liggéey. Bokk na ci rek koo xam ne ku ay rab jàpp la, moo xam ku am xelam dem la, wala ku jàpp ni liggéeyam, wala ci diggam ak soxnaam, wala diggam ak mbokkam rab a ko yàq. Te day am. Loolu lépp mën nañ koo faj lu gaaw. Ci koo xam ne ci misaal dafa yor soxna te mënu ca lu bari. Am na joo xam ne ci benn fan lañ koy faj, def nañ ko fi yàggut, dañ koy def di ko def waxtu wu ne. Ci koo xam ne itam Da koo tele ba ñu jox ko soxna bii ci guddi mu maanaam mënu ca dara, ba mu xëysee fii 10 heures la ñëw, 11 heures, 11 heures ma dindil ko ko.
xamante ni daf koo dal.
Loolu moom def naa ko fi, Yàlla rek laa koy seeral. Def naa ko ay yoon yu dul jeex. Yeew nañ ay nit tam indi leen fi, ñu faj leen, ñu dox ñu dem seen yoon. Plusieurs fois def nañ ko fi. Danañ ko fi def itam koo xam ne da ngaa bëgg ay kayit, réew moo ko déposé ngir bëgg faa dem. Ñu jaar ak yow fañ daan jaar ak yow, kookee dem ci réew mi wala nga dem ci réew mi amoo ay kayit, aussi la même chose, ñu jaar ak yow fa ñu jaar ak fa ñu war a jaar, nga am say kayit. Wala say buntu tëju lool ba lool laal mu dëgër, ñu ne ca ne ca ne ca ba say buntu daal tijju ko lool. Waaye laa nga bëgg soxna te soxna wet bu ne nga jaar ko fa te mënuloo caa jot. Ñun itam jàppale nañ ci ay plaisir fois yoo xam ne da ciy jot na mu ko bëggee. Waaye laa yi nga soxna ci biir kër yaa soxna si jamono bi nga koy bëgg am nga ci bëgg, mu am ci yow ak bëgg, ngeen démarré yow soxna si boo ko gisee rek di mer. Gis nga ab sëy ñaari léeg-léeg jamono bi ñu koy takk ci la rab da koy tàbbi. Léeg-léeg ba nga koy takk rab tàbbi ko, waaye da ngay dem ba ci biir rab tàbbi ko. Léeg-léeg soxna bu waxee jàmm nga wax ay, léeg-léeg yow boo waxee ay sa boo waxee jàmm sa soxna wax ay, parfois rab da cay tàbbi. Su ko defee ñu naan ne lii ak laa fekk rab mi ngi leen di conduire, di leen jëmee nu ko neexee. Rab nag dafa bari ay façon. Wolof mooy wax rab rek, waaye bu dee arab moom sayaatin lay wax rek. Bu dee arab sayaatin rek lay wax. Bu dee arab moom sayaatin lay wax. Sayaatin am na ci yoo xam ne al insu wal jinn sa nit da ci am yoo xam ne yoo xam ba'dhum ilaa ba'dhin zuxrufal qawli ghuruuran. Am na ci ñoo xam ne c'est-à-dire mooy ay sayaatin la ñoo xam ne ñii ay jinne lañ, parce que nit day am jinne di ko conduire. Gën di ko liggéeyloo nag, di ko liggéeyloo fii ba Europe, fii ba Amérique, fii ba fu nga ko bëgg a yónni di ko fi yónni. Di ko yónni sax mu yàq alal nit. Jinne itam ni lay amee capacité boppam moom. Di gis nit ba mu neex ko mu yàqal ko. Noonu la sayaatin di amee capacité boppam. C'est-à-dire sayaatin nag ki muy gën a am ci moom accès. Dëgg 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 dëgg. Ki gën a am ci moom accès mooy ki du jëfandikoo turu Yàlla, wala ki du sangoo turu Yàlla, wala ki nga xam ne du jàng alxuraan, wala et cetera. Wala et cetera.
Yow yi nga wax ni tey bu fekkee ku nekk bitim réew la te soxla yu mel nii, fan lay jaar?
Fi ngay jaar rek mooy man nii rek laa ko defee. Man sama jëm man képp ko xam ne dama da nga maa xam, man seet rek laa lay jëkk defal. Am na ko xam ne boo ko seetalee da ngay xam ne kii moom mënoo fexe ci moom dara ba mu jariñ ko dara. Doo mën ci moom dara. Am na ko xam ne boo ko seetalee da nga xam ne kii boo ko génneloo sarax, bu génnee sarax baax, am li mu bëgg. Am ko xam ne boo ko seetalee, boo ko génneloo sarax ñaanal ko mu baax. Am ko xam ne boo ko seetalee doo ko génneloo sarax, da nga ko ñaanal rek mu baax. Am ko xam ne boo ko seetalee rek naan ko ah yow sa wërsëg nii nga ko gisee muy ñëwee nii, nii rek la toll. Waaw, boo ci doon sonn fii ba suba itam doo maam du la faj dara. Am na koo xam ne ma la waxee rek ngonkam saytaane moo ko topp. Moo ko topp. Lu mu yóotu loolu mu bu ma ko. Tey ji yóotu woo nit ku am ki gën a am alal ci àdduna sax ba kooku war koo bañ wax naan seen procès ba tënk ko teg. Nga ñu ne mën a suba ci 10 heures ñëwal. Maanaam jaw ba jamono ba nga tëddee di nelaw ca la saytaane si jóg, maanaam tabbi géej ngelaw yi laa la wax de. Ba dem ba ca jëmm ja mu tabbi ci xelam. Changé ko ba boo xëyee boo ko woowee téléphone sax du la jël. Kooku nag lay da ngay empêcher saytaane suuf ba du la jegeeti, ba du am accès ci say mbir. Foofu la ñuy jaar ñun daal, ci yii rek, ci yii la ñuy liggéey. Ci yii la ñuy liggéey.
Sëñ, benn laaj bu mujj bi mooy wax nga léegi ku mënul dara ci soxlaam, ndax koo xam daa sawarut nii rek ci kii bi sawarut, am nga yoo koy jox yoo xam dana ko dolli cawar.
ko? Waaw, am na koo xam ne moom ndeysaan ay Waaw, am na ay tawati ngóor moo ko dal, mooy koo xam ne ci misaal day am li ci gën a bëri nag ci góor ñi. Am na rab daf leen di téye. Ci misaal dara mën na leen bañ a daal, waaye bu ñu reeree rek dañuy bëgg nelaw ñoom. Bu ñuy reer di gëmmentu. Bu ñuy reer rek nelaw bari na ci ñoom. Waaye laa jigéen joo xam ne tey bis bu reeree ngeen war a seq dara yéen ñaar, moom itam mu daal di génn jikko wala mu daal di bëgg a nelaw. Waaye laa nag koo xam ne moom bu ci doon seq ak soxnaam moom day gaaw a wàcc. Day gaaw a wàcc. Am xam ne balaa yëg boppam day yàgg. Te boo xoolee ci jëmmam dara du ko jot. Foofu parfois rab da ko def. Léeg-léeg itam nag hémorroïde li gën a bari ci nit ñi da leen koy teg. Hémorroïde lu gën a bari ci nit ñi.
Yooyu di nga ko faj hémorroïde ak ay kii
yooyu? Dama koy faj hémorroïde, dama koy faj ba mu deñ ba tàggoog nit ki.
Ak toppam cité.
Ak toppam cité yëpp dama koy faj ba mu tàggoog nit ki. Waaw, loolu faj naa ko, fajati ko, ma koy faj ba mu set wecc.
Kon baax na sëñ bi, ñu ngi lay sant, Tanime TV mi ngi lay sant di la jox daje.
Man tam Maa ngi sant bu baax waa Tanime TV.
xam naa.
Di la wax rek yow sëñ Saliou, ñu ngi rafet lu baax sa liggéey ci dëkk bi ak ci média bi et cetera. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay suivre. Maanaam émission yi nga jàllale yëpp ku war mburu tuddub dëkk amul boo damaa xam nga damaa abonné. Émission boo wàccee rek dugg naa seetaan ko.
Parce que dafa professionnel daal. Ndax ni ngay laajee dafa am solo.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, jërëjëf. Kon ñu ngi sant ñi doon seetaan tey seen émission Ku Wal Mburu Tudd ab Dëkk. Tey nu ñëwoon ci Serigne Modou Astou Mbacké. Ni ñu leen ko waxee woon rek, incha Allah rabbi, occasion bu nu am dinañ ñëw ngir moom xalaatam ci réew mi. Jàpp naa ne ñu baree bari ñi ngi koy rafetlu ak ni nga xam ne tamit ni lay indee ay argument di ko ballalu ci wàllu diine sax surtout. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di jox daje, incha Allah rabbi, ci jataay yi. Seydina moo nekkoon ci cameraman bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.